Acca, jërë ngeen jëf yéen sunu mbokku internet bu 221 people, ñoo ngi leen di nuyu, di leen di jaajëfal bu baax, di ci delloowaat ku nekk sa wàccuwaay, amaat li di kontaante ak mbégte bu baax nag. Comme ni ma ko faral def kilifa yëpp wala sëriñ boo xam ne dalal naa la ci biir site bi rek, fas yéene naa ñu waxtaan ci xam-xam, yaatal ci bu baax a baax. Acca, jëmm ji ngeen di gis nag, keneen la ñuy présenté ti, donte tey mooy suñu njël benn émission ci biir site bi, fas yéene ñoo waxtaan ci xam-xam, yaatal ci bu baax a baax. Acca, ki may dalal tey moo di Sëriñ Moussa Ndiaye Bichri. Dinañ yaatal ci xam-xam, waaye xew-xew jamono ni ma koy sax saa su nekk dinañ ci waxtaan bu baax a baax, xus ci. Acca, Sëriñ Moussa Ndiaye Bichri, damay bàyyi nga nuyoo mbokk askan bi.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Auzu billahi samiin alim min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala ashrafil mursalin sayidina Muhammadin al makin wa ala alihi wa sahbihi wa xayra xadimihi al ghurri al mayamin. Wa hab li al ilhaama wal baraa wa assil lisaana wal yaraa waj'al kitaabati ila nabi ahab min xatti xayri wa ilayka ya muhab wa bi kalaami fi sudur al qawmi al muminina mughniyan an lawmi wa bi tawaali fi anir xuluba man yaltamisuuna al ilma fi kulli zaman. Waj'al kalaami rashida wa murshida wa fikrati nawwir wa qalbi arshida wamhu shaqawatan naxatni ya alim waj'al fuaadiya madinata ulum wa kun amaami wa kun xalfi wa kun wasati wa fi yamini shamali ya rajaay kuni. Bokki ñu ngi leen di nuyu, bokki jullit yi, bokki taalibe yi, fu waay man di nekk rek tey teewlu seen bii di 221 peuple, ñu ngi leen nuyu di jiital ci nuyoo bi nag Cheikh Mouhamadul Muntaxa alxalifatul am di taifatil muridiya, teg ci mbooleem buntu kër yi nga xam ne borom Tuubaa moo defar ña fa nekk, jékki ko fi ma bokk di kër Cheikh Babacar Ndiaye Thiergane, di nuyu ka ko fa nekkal tey di Cheikh Babacar Ndiaye Thiergane, di nuyu mbooleem këri diine yi nekk ci réew mi, bàyyiwuma fenn, fépp fu kilifa ak diine nekk rek fekk naa la fa nga nekk, jox la sa yéeguwaay, ziar la, di ziare ñëpp nag ci bés bu tedd bi ñu nekk tey di yawmu Ashura, di 10 fan ci weeru tamxarit, di weer wi jëkk ci atum jullit ñi, di bis boo xam ne bis bu làmboo lu bari la ci lislaam, bis la boo xam ne bu bari ay xew-xew la, bis bu fees dell ak ay yiiw la. Ñoo ngi ñaanal jullit ñëpp, di ñaanal ñëpp tawfeex ak ñu fekk at yu baree bari, at mu ñëw dàq te ñëpp am xewal, barke Borom Tuubaa.
Jërëjëf Sëriñ Moussa Ndiaye Bichri, ñu ngi lay fay bu baax, di lay kontaane. Ginnaaw seen set yooyu tan nag dal ñu ci kontaan bu baax, di naan la dalal jàmm. Ñu fas yéene waxtaan ci xam-xam, yaatal ci 10 ponk la ñu war a waxtaane, waaye dinaa ko xaaj ñaari pàcc. Duñ waxtaane ci ñaan, suñ fa jógee dinañ ñëw ci paj, ni ma ko waxee saa su nekk, xew-xewu jamono dinañ ci waxtaan. Am na lu doy waar lu mu gis ci réew mi nag, dinañ ci yaatal, waaye lu bëree bëri dinañ ci waxtaan. Mbiram kaaraange li nga xam ne dal na kii di Wally Seck it, mu di accident bi, am na lu mu bëgg a yaatal fopp. Topp leen vidéo ba mu jeex tàkk, tawfeex rek ngeen ci jële. Acca, damay ñëw ñu tàmbale ci seet bu doy waar bi nga xam ne yaa ngi koy jëflanteeg jaam Yàlla.
Waaw sëñ Cheikh, wàllum seet moom, seet ci boppam buñ ciy wax dañuy wax ne seet baatu wolof la. Wolof mooy wax seet, seet lu ñu gisul lañ koy def. Waaye bu fekkee nag istilaaxan, maanaam baat bi ni ñu koy jëfandikoo ci ilmul asrar, ci xam-xamu maanaam ñaan, mooy xam-xam bu wér la boo xam ne bu ñu tënk la, mag ñi yàgg ko jëfandikoo muy lu wér, di xam-xam boo xam ne képp koo xam ne bëgg nga sóobu ci mbir mi ñu wax ñaan ci wàllu lasaraar, war nga koo peek, xam ko, man ko. Ndax seet mooy mbir mi nga xam ne kenn mënta liggéey ci wàllum ñaan te mënoo ko, wala bokkoon booy liggéey ci làmbatu ngay nekk. Seet képp koo xam ne danga sóobu ci lasaraar di ko def, danga cee war a am xam-xam bu wér, xam-xam bu wér. Seet nag bu fekkee seetu xam gàllankoori nit, amul genn seet gu ci gën a efficace Allahu Muhammad. Am na seetu ko Allahu Muhammad, boroom xam-xam yaa ngi may déglu. Seet googu bu dee xam gàllankoori nit rek, xam ko bu wér, xam kii lan mooy ay gàllankooram, seet googu moo ci gën a wér. Bu dee seetu xam mbiri nit ci yaatal, ilmu ramlu dara ëpp ko ci solo, mooy seetu ramlu. Ñaar yi ma la wax mooy seet yi nga xam ne mag ñi moom lañ daan, ci lañ daan dox. Seet mooy li nga xam ne képp ku yëngu ci mbir mi mënoo ko xam. Ndax tey ma jox la ci misaal, nit ku koo xam ne dafa dem ci hôpital ba tawat, bu demee tawat, bu àggee ca docteur ba, docteur boobee la muy def seet lay tudd, mooy li ñuy wax consultation. Daf koy xool, Ba xam kii lan mooy jàngoroom, ca lay sukkandiku ba mën koo faj. Donte waa ji bu demee dina wax aw métitam, waaye métit bi mën xam métit bi, métit dañ koy yëg. Yëg bi nga yëg métit bi mënta tekki ne yow mi xam nga li la daal à 100%. Sa bopp day métti rek nga xam ne sa bopp daal mi ngi métti wala nangam, waaye la waral méttitu bopp moom xamoo ko. Noonu la demee. Nit fi mu ne dina xëy du am mbiram tëju, du am fu mu jëm, xamul dara ci boppam, lu mu wut du antu nangam ak nangam. Mu xam ne moom mi am na lu nekk ci moom, mooy métit bi mu yëg, waaye nag mënta xam lan mooy jàngoroom. Léegi nag kon bu demee ci sëriñ ba wala ñaankat ba ñëw toog ne ko man daal nangam mooy sama mbir, ñaankat boobee fa muy jaar ba mën a ñaanal waa ji mooy day seet ay mbiram, seetal ko ceet gu wér a wér a wér. Seet nag du ceetu yi ma gis léegi bari na lool, du ñëpp waaye ñenn ñi maanaam seetu ji fi jaafaa la ñuy def rek, wala seete seen xel di teg xel, loolu bari na. Waaye seet daal xam-xam bu wér la boo xam ne mag ñi bàyyi nañ ko fi. Képp koo xam ne bëgg nga ñaanal nit te am résultat ci li ngay ñaan, da ngay gëstu seet ba xam seet gu wér a wér a wér, wax nit ki loo xam ne nii dara du ko dindi. Waaw. Ñi may jëflante ci wàllu seet mu am luñ ci xam. Seet fu nit mën di toll ci àdduna, mooy nga nekk foo xam ci àdduna wala nga ñëw fii fi man, lépp loo yor man dama la ciy seetal. Maanaam lépp loo xam ne dafa màndarga woo ci yow dama ciy seet. Boo nekkee foo xam ci àdduna, même sa loxo boo ko photo yónnee ma, wala nga photo lépp loo xam ne bokk na ci yow rek, man dinaa ci mën a sukkandiku ba wax la say mbir loo xam ne dara du ko dindi incha allahu taala. Te loolu ñi ma jëflanteel xam nañ ko bu baax.
Jërëjëf Serigne Moussa Ndiaye Bichri, jërëjëf ci xam-xam bi, waaye jërëjëf ci leeral ci ponk seet boobu nga xam ne mu ngi ci jëflanteeg jaam Yàlla yi, mbir mu doy waar nga xam ne tawféex rek nga ciy jëlee. Aja dama ñëw ci beneen ponk, ñu njëkkanteeg waxtu wi jàll ci liñ naan kaaraange. Loolu nga lan ngañ ci mën a baaxee?
Waaw sëñ Seex, kaaraange moom li ma la ci wax du sax gudd. Damay wax ne ndaw nangoo liggéey rek doyul ci moom. Ndaw mën naa nangoo liggéey lool, mën a teel a yeewu, mën a am jom ci liggéey, waaye bu amul kaaraange du jariñoo la muy liggéey. Kaaraange nit da koy wut. Kaaraange mooy sàmm nit, rawatina ndaw, ndax ndaw mooy koo xam ne ñëpp dañ koo soxla. Kaaraange goo xam ne da nga koy jëfandikoo saw yaram belende belende saw yaram. Man mi di wax ak yow fi may wax ak yow nii, yor naa kaaraange goo xam ne képp ku ma ko jox, lépp lu nit di ragal ci àdduna doo ci tàbbi bu soobee Yàlla. Lépp lu nit di ragal ci àdduna doo ci tàbbi bu soobee Yàlla. Kaaraange gi may liggéey, même bu ko nit li yoree, bu bokkoon sax ci accident, bu oto bi nu mën di def ñëpp buñ faatoo, bu soobee Yàlla moom du faatoo. Kaaraange gi may liggéey, képp ku ko mas ku ko yor, même boo nekkee ci biir nit, bu fa dara naree am sax, yow bala ngay ñëw, balaa loolaa ñëw, yow da ngay dem, du la fa fekk. Kaaraange gu wér goo xam ne nii képp ku ko am, fépp fu la neex mën ngaa fanaan, fépp fu la neex mën ngaa lekk. Loolu moom mi ngi ñoo ngi ak moom incha allahu taala.
Comme que ci kaaraange lañ nekk, mu di accident bi nga xam ne dal na kii di Wally Seck, kooku kaaraangeem daa des wala lu mu war a dolliwaat la?
Waaw, xam nga ñoom seen kaaraange du doy, rawatina ñoom ñi nga xam ne ñoo nekk ci showbiz bi, mooy ñi nga xam ne dañuy woy ak ñooñu, maanaam nit ñu siiw ñi daal, ñi nga xam ne ay mbëri làmb lañ wala ay woykat lañ wala lu mën di doon rek, ñoo xam ne daal ay nit da leen di teg bët. Xam nga bët dafa doy waar. Nit koo xam ne boo nekkee ci scène bi li lay xool ci ay bët doo xam ne muy toll, loolu sa kaaraange du doy. Kaaraangeem du ma ne doy na, ndax seen kaaraange du doy, mais lu muy moom Wally Seck, lépp loo xam ne mi ngi koy def ci kaaraange, maa ngi koy ñaan dina ma dégg. Lépp lu mu ci masa mën a def, bu doon 10 la na ko yokk muy 100, bu doon 100 la na ko yokk muy 1000, ndax moom ci boppam ñi nekk ci ginnaawam di ko yàqal it dafa bari nag. Moom Wally xam naa loolu mënu ko, du ko xam, waaye ku jiitu yow la ñuy tudd. Te Yàlla dafa dogal lii mu nekk di ci yëngu muy wàllum musique, tey fii ñu toll ci réew mi amul ndaw la ko ci sut nag. Loolu moom ku lu waay gàttu dégg-dégg mën koo dégg. Kenn amul kenn ku ko sut ci wàllu musique fi ne ci ndaw ñi mu maasel. Loolu nag boo ko defee bokk nit ñi loo xam ne da nga caa nekk di ko jëfandikoo, ah war nga jóg sa bopp bu baax. Maa ngi koy digal ne ko na jóg ci boppam, te jóg ci boppam bu baax a baax, ndax am na ñoo xam ne bu ñu yeewoo ba ñuy tëdd lu koy tëral rek ci lañ nekk. Loolu moom lu wér la. Loolu moom na ko xam moom Wally. Man nag am naa ndomba goo xam ne ndomba xare lañ koy wax. Ndomba xare googu képp ku yëngu ci mbir, moo xam mbërum làmb nga, moo xam musicien nga, moo xam politicien, moo xam loo mën doon, ndomba googu ku ko xas am, mag ñee ko daan liggéey. Ñu ngi ko liggéey ci ilmu Duwaa Umi Moussa, mag ñi xam ñi xam-xam xam nañ ko. Maa ko ci liggéey génne ko ci muy ndomba ak xare. Képp ku ko am foo mën di nekk kenn du la fa not, te kenn du la fa ëppale, kenn du la fa mën a not ci gàllaaj, kenn du la fa mën a not ci dara. Maanaam milieu boo nekk, moo xam musicien bu ko mas bu ko xas am ci musique, benn amul kenn ku la ci mën a def dara ba mu lor la. Mbërum làmb mu ko am noonu, politicien bu ko mën a am noonu. Ndomb la goo xam ne jàpp naa ne képp kuy dox ci àdduna war nga ko am, ndax àdduna lépp xare la.
Acca kon kook di Wally Seck, ñu ngi koy gën a ñaanal jàmm ak salaam gën a sax ci moom yokku, waaye itam ngeen di yokk di koy ñaanal ndax ku baax la, day dox ci mbiram social. Acca tawféex rek lay am. Ñu jàll ci beneen ponk mu di ubbeeku, ñu ñëw ci ubbeeku doywaat bi nga xam ne yaa ngi koy def.
Waaw, ubbeeku moom mooy lépp nag, ndax ubbeeku mooy alfatxo. Fatxo bu amut nit ki bu amut ubbeeku mënta am dara. Loolu nag sëriñ si dama leen ci laayewaat biir tuuti rek ci ñu njëkkante waxtu wi. Mooy nit fi mu ne mën ngay ñaanal nit, di ko ñaanal, di ko ñaanal, di ko ñaanal ba mu sonn te du gis dara. Bu ko defee dañ naan sëriñ ba xamul dara wala nangam, te fekk sëriñ boobu dafa xamul nu ñu ubbee nit. Nit dafa am nu ñu koy ubbee. Xam-xamu ñaan du ay caaxaan, xam-xam bu wér la. Gis nga nit mënoo koo ñaanal te xamoo lan mooy biddiwam, xamoo lan mooy taxawaayam. Booy ñaanal nit doo dem ci liir benn téere rek ñu ne man kataba nangam, wala nga jël benn xaatim bu ñu la jox dem, déedéet. Nit boo ko bëggee ñaanal da ngay sukkandiku ci biddiwam, xam mat la am, man koo ñaanal. Nga xam ne da ngay xam fa ngay jaar ca moom, moo xam ci turu Yàlla nga koy ñaanal, moo xam ci Alxuraan nga koy ñaanal. Nit dees na ubbee mbiram ci turu Yàlla, dees na ubbee mbiram ci Alxuraan. Waaye nag lépp bala mu am da ngay xam nit ki ban biddiw la taxawee ak taxawaayam moom ci boppam, doo ko mën a ñaanal. Bu fekkee loolu am na, koo ca ñaanal bu soob bu ànd ak dogalub Yàlla dina am ubbiku alfatxu. Te ubbiku ci la lépp nekk. Ubbiku mooy wërsëg bu bari, ubbiku mooy wërsëg bu xaalis, ci wërsëg la bokk, am nit ñi ci wërsëg bokk, mooy mbooloo, am njariñ foo nekk nit ñi ràññee la, loo wax nit ñi, waxi nit ñi saf, say wax saf nit ñi, nga am bayre. Loolu mooy loolu lépp ci ubbiku la nekk. Man nag ubbiku am naa ci benn càngat boo xam ne day ànd ak ndomba, mooy ndomba gi ma doon wax léegi. Ndomba ak Bichri la. Ndomba gi ndomba ak Bichri la tudd. Ndomba googu képp ku ko am, waaye nag bala ma ko jox kenn dama seet ay mbiram, xam lan mooy biddiwam, ba pare jox ko ay saraxam, mu génne ko ba noppi, ñu jëkk càngat yi bala nu ko jox ndomba gi. Ndomba googu tamit dama bu ma neex bu leen neex ma wax leen xam-xam bi ma ko liggéeyee. Fii xam-xam rek ngeen fiy dégg, du ngeen fi dégg làmbatu. Ilmul barhuut ci lañ ko génnee ak yeneen i secret boole ko, muy ndomba goo xam ne day nekk 12 gaw. 6 gaw yi day dox ci muslaay, ci kaaraange, 6 gaw yi day dox ci ubbiku. Képp ku ko am lépp alfatxul mubin ngay am, alfatxul mubin ngay am ak alfatxu taam. Ku ko xas am, bu la neexee doo wutati gàllaaju kaaraange, doo wutati gàllaaju ubbiku. Loolu mi ngi fii ci man, incha allahu taala.
Kon acca bëggoon naa cee dugg, waaye jaar nañ ci ndomb yi, wax na lii di njëriñu ndomb yi. Acca damay jàll ci beneen ponk, njëkkanteeg waxtu yi, ñëw ci liñ naan néew kàttan di nguura. Loolu itam loo xam ne suñu borom dénk na la ci, waaye duñu fa ñëwee dinañ ñëw ci ndoxum siti ak hémorroïde.
Waaw, néew kàttan day daanaka nag kër yu bari moo leen tas, mi ngi tas kër yu bari, mi ngi yàq réew mi. Néew kàttan yooyu nga wax léegi moo bokk na ci bokk li koy indi, muy siti ak hémorroïde. Xam nga siti moom moo doy waar, siti daanaka feebar, xeeti feebar yooyu yëpp moo koy indi. Siti mooy fi mu ne mooy indi hémorroïde, hémorroïde tamit mooy indi néew kàttan. Waaye nag du néew kàttan goo gis hémorroïde moo ko indi. Néew kàttan rab dina ko def nit, néew kàttan def-def dina ko def nit, mooy li ñuy wax takk xala. Néew kàttan ñàkk am hygiène de vie dina ko def nit, li ñuy wax stress it dina ko def nit. Loolu yëpp da koy def. Waaye néew kàttan ci boppam am nañ ci ñaari xeeti garab. Am na garab goo xam ne moom jooni jooni la, goo xam ne moom koo xam ne tey dafa xëy na dafa soxla léegi. Kooku bu ñëwee dañ ko jox loo xam ne bu ko jëfandikoo 30 minutes balaa moo dem ci bala moo sëy, mën na koo tenir ba mu sëy lu toll ci 30 minutes wala lu ëpp 30 minutes. Kooku néew kàttan kon jóge na fa. Am na it boo xam ne wàllu dañ koy traité. Moom dañ koy traitement la laaj. Boobu moom moo xaw a gudd pour ku bëgg a faj. Bi ma la wax nii nag mooy jooni jooni, boobu du faj. Dalay jàppale waaye du la faj. Mais am na traitement boo xam ne moom da koy dindi ba mu jeex tàkk. Loolu mi ngi fii. Waaw. Lépp nag ci xam-xam bu wér la, xam-xamu baatin bu wér la. Waaw. Siti ak hémorroïde, siti tamit moom laa wax léegi. Mook hémorroïde moom tamit dañ ciy joxe ay traitement.
Siti ak hémorroïde dañ koy joxe. Man ku ñëw fii dañ lay jox traitement boo xam ne ay nit ñu bare bari bari maa ngi leen ci jox ba fii may toll, ba fii wax ak yow nii maa ngi ci am ay clients yoo xam ne maa ngi leen ci war a jox. Waaw, siti ak hémorroïde dañ koy joxe, muy garab yu baax la yoo xam ne képp ku siti sonal wala hémorroïde. Hémorroïde nag ni muy manifesté woo mooy daanaka day bloqué nit, ndaxte loo lekk day taxaw du rees, sa biir bi gonflé bay def li wax di def air, mooy li ñuy wax ballonnement. Yooyu yëpp ci hémorroïde lay andi. Dina jàpp ndigg, dina metti aw yaram, di metti ay articulation tamit, yëpp hémorroïde da koy def. Waaw, bu dee interne bi, bu dee externe nag mooy bii def picc bi ci suuf, nga xam ne booy dem toilette day metteeg yu mel noonu, bay naaj ak yooyu sax, yooyu yëpp dañ koy dindi. Muy interne ak externe yëpp dañ ciy joxe ay garab.
Jërëjëf, kooku mooy Serigne Moussa Ndiaye Bichri. Ñàkk jëflanteeg mu wóor, fexe leen ngeen mas ko, ndax borom tawféex la, koo xam ne suñu borom baaxal na ko ci xam-xam la. Aca numéro ñu ngi noonu affiche suufu barre d'écran bi, naqariwu te jot, soo ko contacté dina jëflanteeg yow ba sa xol sedd guy. Aca dama ñëw ci ñaari baat yoo xam ne dafa sonal nit ñi, lii di faru rab ak coro rab. Sonal nit ñi de, lan nga leen ciy baaxee?
Waaw, faru rab ak coro rab mooy yaa ngi dugg nga nag ci rab, ci dugg nga it ci mbir mu doy waar. Mbir moo xam ne it ñu bari dañ ciy jaxase, maam ñu bari dañ koy jaxase. Gis nga rab dafa nekk loo xam ne lu doy waar la. Léeg-léeg ma gis ñu bari di ci wax, di ci def nag njuumte. Rab nekkul loo xam ne luy ànd ak nit la à vie. Rab dañ koy faj. Léeg-léeg ma gis sëriñ bu ne rab duñ ko faj ndax daa bokk ak nit. Déedéet, gisoo fenn ci Alxuraan foo Yàlla ne ba nit ak rab laa boole bind. Rab day tooñ nit di dugg ci moom ci ko amul kaaraange. Rab nag am na yu soxor, am na yu soxorul. Rab am na rabu jigéen, am na bu góor, am na jullit, am na yéefar, am na lépp. Waaye ci kàttanu Yàlla moom rab moom am na ci li ma ci faj ay nit du jeex. Muy wàllum ku am rab, ku am faru rab wala di jigéen, ak koo xam ne dafa am coro rab di góor. Yu lu ci nekk bu doon da ngaa ubbi téléphone bi ma wool ay nit ñoo xam ne ñoo lay wax direct. Ko ci ñoo xam ne dañoo amoon jafe-jafe ci am borom kër, ak ñoo xam ne dañoo amoon jafe-jafe ci am maanaam soxna. Ku ci nekk ñu defal la ci ay càngat, jox la ci lan la war a jox. Ba nga wér cëng. Ki ci mujj rek bu yàggul nii biñ jógee ci tabaski gii la dem ci borom këram. Te jigéen la. Fii sama kër gi laa ko faje. Waaw.
Ñu jàll ci beneen ponk mu bokk ci mbiram papier di kayit, nga xam ne saa su nekk nit ñi ñu ngi ci ñaanlu, waaye suñu mbokki moodu moodu yi duñ leen fàtte. Ñooñu moom dañ cee ñaanlu ba sonn. Yow xanaa di nga ci am loo xam di nga leen ci mën a baaxee.
Waaw, wàllum kayit day muy bitim réew googu moom it li ma waxoon ci rab rek laa lay wax. Bu fekkoon téléphone bi dafa mën a ubbi, ci lay gën a leere. Ñu bari dinañ dugg wax ci lii ak fu ma ci jaar ak ñoom ci wàllum këyit. Këyit moom réew moo mën di dem nag, moo xam ku nekk Sénégal bëgg a dem réew bu mën di dem ci àdduna te visa ba të ko, na ñëw fii. Bu ñëwee fii dañ koy àppal ay fan. Balaa fan yee mat dinañ ko jox visa bu soobee Yàlla. Fii na ñëw fii, dama koy àppal ay fan. Du ma fa nekk naan dama lay defal, dama la naan nangam ci fan. Boo demee dinañ la jox sa visa.
Daa mel ni assurance ngay waxee de, sëñ bi.
Assurance laa waxee gu mat sëkk sax. Man samay mbir lépp assurance la. Xam nga lu tax muy assurance? Xam-xam dañ koy jàng. Xam-xam kenn du ko làmbatu, kenn du ko jàngantu. Xam-xam da nga koy jox sa temps, jox ko sa heure, jox ko sa yitte ba am ko. Ñun ci xam-xamu lasara ci lañu juddu, moom rek lañu xam. Ci lañu gimmi. Moom rek moo ñu ñorit.
Kon jàppal ne fan yi doo amee mbooloo bu lay sonal rek, xamal ñu soxla ay papier la.
Waaw, papier moom dama ne la dama ci joxe date, dama ci joxe, dama naan nangam ay fan laa la ci jox laa wax. Muy visa, muy papier. Noonu la demee, noonu la mel tamit. Képp koo xam ne da ngaa dem ba ci réew ma, amoo fa liggéey. Ku dem ba ci réew ma amoo fa liggéey, nga xam ne da ngaa wër fu ne nga def fa demande amoo, fexeel ba déggante ak Serigne Moussa Ndiaye Bichri. Booba ay fan la lay àppal.
Kon boog leer na, ñoo bokk déggandoo ko, nettali ci làmmiñu borom la dàqe. Dégg ngeen Serigne Moussa Ndiaye fa mu daanele. Acce yéen ñi am lii di tawat yooyu noonu, ndax mën naa ne tawat laa ko mën a waxee, dis leen ko mu fajal leen soxla yooyu. Acce dama ñëw ci nobb doy waar bi nga xam ne yaa ngi koy def.
Waaw, noob moom, noob daanaka léeg-léeg dama ci taaye wax, ndax man ci noob laa jàngee la ñaan. Ci noob laa jàng bi may nekk tuut tànk bu ndaw, sama moroom yi ma daan nekkal dañ daan ñëw di ma defloo ay noob ci seeni coro. Loolu yàgg na, loolu booba nit ñi laa toll. Ma leen di noobal, léeg-léeg kenn ñëw ma noobal ko nit, mu ñëw ne ma li nga defoon de jàpp na, ma bàyyi ba ay fan ma dindiwaat ko. Mu ñëw naa man kii damaa nangam ak nangam, ma ne ceel bàyyi ko ci biir. Noob moom la ñu jàng ñaan, maanaam dañ koo foye daal. Bu fekkoon foo dina am ci métier bi, ma ne dañ koo foyee.
Waaw, képp koo xam ne ñëw nga naan ay nangam ak dama noob gu ma di doon nag, moo xam boroom kër boo xam ne da nga bëgg sa soxna gën laa jubu, wala soxna soo xam ne da nga bëgg sa boroom kër gën laa jubu. Noonu ñu defee noob tamit ni la ñuy defee noot, ndax noot bokkul ak noob ba tey. Noot mooy nit ki da nga koy tënk ba loo ko wax mu def ko. Boroom kër ak soxnaa ci yem, ku bëgg sa soxna loo ko wax mu def ko, ak ku bëgg sa boroom kër loo ko wax mu def ko. Sëñ Moussa Ndiaye Bichri ngi nii, ñëwal, loo wax sa boroom kër mu def ko, loo wax sa soxna mu def ko.
Kon gars yi acca, jarut laajte, du ngeen bëggee nobb wër rek, fexe leen ngeen jëkk ko jox ko kii di Serigne Moussa Ndiaye Bichri, dina jëflanteeg yéen ba seen xol sedd guy. Acca, dama ñëw ci jaaro yi, bari nañ de, waaye dégg naa sa jaaro bi moom ñàkk ko am daal wërut moom.
Man sama jaaro bi sax du ku ñëw lañ koy jox nag far. Jaaro bi nit mën naa jóge fu sori yor xaalisam ci poosam ñëw, ma ne ko jaaro bii yow ta mënoo ko am, ndax jaaro bi du ko jóg am ko. Jaaro bi du ay caaxaan, li maanaam day loo xam ne maanaam bagage yi mag la. Man mii di wax ak yow, ma leeral leen samay bagage. Man yoruma benn bagage bu gone wala bagage boo xam ne da ngay dox sax di ko dégg ci gaa yi di ko foyantoog nangam nangam. Secret yi ngay dégg fii ñu koy joxe yépp naan nangam ak nangam, loolu lu ci ëpp bagage yi gone la. Man bagage yi mag laa yor. Mag moo xam ne dafa ñaan ci dafa nekk ci ñaan ba am ci 70 at, moo jël ay bagage am yépp wékk ma ko. Yëfi mag laa yor. Mag moo xam ne dafa liggéey 70 at, 70 ans ferme ci ñaan, wékk lam yoroon lépp jox ma. Loolu mooy xam-xam mag. Yoruma bagage yi gone. Jaaro bi képp ku Yàlla nar a dimbali sax doo ko am. Ku Yàlla nar a dimbali nag di nga am jaaro boobu. Waaw, jaaro bi jaaro Bichri la. Jaaro bi day dox ci kaaraange, day dox ci ubbiku. Moom ndomba gi ma waxoon ñooyam, ndax waaye dafa am ñoo xam ne ndomba jaaro moo leen gënal. Ñaare ku am jaaro bi bu la neexee doo am ndomba gi. Ñoo bokk julli ñuy dox.
Acca, kooku mooy Serigne Moussa Ndiaye Bichri. Loolu lañ waroon a yaatal ci xam-xam, yaatal ci bu baax a baax. Waaye dama ñëw ci xew-xew jamono, ni ma ko waxee saa su nekk, mu di actualité. Nga ne lan nga gisati ci réew mi?
Waaw, réew mi moom li ma ciy gis, bala maa ñëw ci gis-gis bi sax, damay joxe benn message rek ci réew mi yëpp. Mooy réew mi, réew leen rek moo koy defar, mooy ku nekk nga am li ñuy wax patriotisme, nga nekk patriote. Réew kenn mënu koo defar, waaye nit ñee koy mën a defar. Mooy dañuy boole intérêt yi mu nekk benn, bañ a am li ñuy wax intérêt personnel. Loolu nag dafa yaatu, du ci politique rek de, du ci diine rek de, ba ci vie sociale bi loolu da ciy am. Bu dee ci diine, bu kenn jàpp ne man fi ma bokk rek moo baax ba tax fee du baax, déedéet. Bu dee ci politique, bu kenn jàpp ne man sama parti rek wala man sama bopp rek, parce que bu dara ñëwee nga ne man daal naa falu rek, keneen ku falul sama yoon nekku ci, bu boobaa loolu du defar réew mi. Ba ci vie sociale bi, lu mu mën di doon, bu kenn jàpp ne man sama wàllu bopp maa moom nangam wala maa am nangam wala budul man dara du baax, déedéet. Na ñun ñëpp bokk lépp dund ko, réew mi dem ca kanam. Te ñu xam ne réew mi ñun ñëpp ñoo ko bokk, Yàlla yokk fi jàmm. Réew mi nag ku ne xam na ne yëngutu yi bari na, yëngutu yi bari na, waaye maa ngi digal képp koo xam ne fii ñu toll nii ci réew mi, képp koo xam ne nit nga ku amub cër, boromub cër, na nga moytu bu baax. Képp koo xam ne ku amub cër nga, na nga moytu bu baax.
Sinon luy xew?
Ñi amub cër ñu ci bari, maanaam fiir yi bari na, mbaal yi bari na, te ci seen biir lañ koy defante. De képp koo xam ne amoo ci gàllaaj, amoo kaaraange, ah man ngaa daanu de. Ku ne gis na fan yi ci ginnaaw ay ponkal yu bari daanu. Loolu ba tey mi ngi fi. Képp koo xam ne nit nga ku nit ñëpp teg bët, ngay borom mbooloo, na nga dollee mooyu, maa ngi leen koy wax. Képp koo xam ne borom mbooloo nga, moo xam sëriñ, moo xam ab sëriñ nga, moo xam politicien bu am bu jiital ñu bari, bu jiital ñu bari nga, moo xam borom kër bu am doole nga, képp koo xam ne daal jiital nga mbooloo mu bari, na nga fagor bu baax te bàyyi xel sa bopp, te xam ne fan yi ñu ñëw ay natt yu bari dina dal ci borom mbooloo yi.
Nga ne lan nga gis assemblée, mbir mu doy waar ci fan yi di ñëw?
Waaw, assemblée moom, assemblée bi moom gis-gis bi ci nekk mooy nañ fexe ba li ma waxoon léegi rek laay waxaat ci réew mi, nañ fexe ba intérêt réew mi yóbbuñu fa. Képp koo xam ne moo fa am la fay doole ñu jox ko ko. Lépp xam naa nag assemblée la boo xam ne bu bari mystique la tamit fi mu ne nii. Fi may waxee yow nii, mi ngi maanaam fi mu ne nii mystique moom fi mu ne nii mooy dox. Fi mu ne nii képp koo xam ne am nga assemblée fi mu ne bokk nga ci ñan fa tabbu, wala nga nekk koo xam ne ku bëgg a jiite assemblée bi nga, na nga jóg sa bopp, na nga préparé bu baax, ndax fi mu ne assemblée Li ëpp luñ ci jëfandikoo fu mu ne nii mooy wàllu mystique.
La nga fa gis moom doy na waar te yéeme.
Lu yéeme yéeme la. Ku amul mystique nag, ku amul gàllaaj gu dëgër, kaaraange gu dëgër, ah, man nga dugg assemblée sa àdduna yem fa de. Waaw, nañ xam loolu bu baax a baax.
Jërëjëf, acca ñu bala nga tàggatoo.
Waaw, kon li may tàggatoo rek mooy daanaka li ma ubbee woon, ñaanal waa réew mi yëpp yëpp jàmm, di gën a ñaanal Cheikh Mouhamadul Mountakha mu gën fa yàgg lool te wér, ak mboolem kilifay diine yi, di ñaanal Yàlla mu def ci réew mi jàmm. Di joxe nag benn ñaan boo xam ne xëy na mooy ñaanum at mi. Waroon naa ko def sax bi may tàmbali. Atum ren dafa tombe ak yonent Yàlla sunu maam Ibrahim, Seydina Ibrahim la tombeel. At mu naataang am naataange la ak jàmm ak mucc. Sarax bi nag mburu la. Ku mën a saraxe mburu ci at mi rek na nga ko def. Boo lii sarax bi ci gën nag mooy nga natt say at ni mu toll, nga génne ko ci ay kiloy mburu. Bu loolu disee ci yow tamit nga xayma dara rek génne ko ci mburu. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.